De Gandiaye et du Sine Saloum. Gandiaye Info, la chaîne qui vous offre le meilleur de l'actualité nationale et internationale.
Salaamaaleykum waa Gandiaye, man soxna May Touré dëkk Touba, maa leen di nuyu, ñëw ci foire bi indi fi tissu yu rafet yu yomb nag. Lu ngeen koy jënde Touba, su ngeen ñëwee fii naa leen ko jaay. Am naa mbasin riche gold ak brodé yu rafet ak wax étaget yëpp am na, ak waal yu rafet. Ñëw leen, lu ngeen indi rek dinaa leen jaay. Na ngeen ñëw yéen ñëpp ma jaay leen, maay seen gan. Am naa waal brodé, am naa yëpp. Lu ngeen ko bëggee rek ma defale leen ko noonu. Sama numéro téléphone 686 96 61. Bu dee orange bi mi ngi ci suufu écran bi. Waa kay, jërë ngeen jëf, ñëw leen.
Chers amis internautes de la chaîne Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal seen deuxième numéro Sama Job Sama Passion. Tey nag Gandiaye Info, comme ni mu amee d'habitude di ko def, doxantu ci les coulisses, génnee ñi nga xamante ne ay ndaanaan lañ nekk ci dëkk bi, waaw, te tantuwuñu rien de comme mbëkk mi wala lu ko jege. Waaw, tey nag ñu ñëwoon seet si benn ndaanaan, ndaanaan Kulufédrine. Waaw, dama koy préciser quoi. Waaw, mu nekk Ibou Family Couture, nekk fii ci marché central bu Gandiaye, di def lu doy waar, macha Allah. Kon tey nag moo taxoon Gandiaye Info ñëw pour dalal ko seen plateau Sama Job Sama Passion. Ibou, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, grand Ouz. Ni nga ko waxee rek, ñu ngi lay fay, di la siyaar, di fay suñu mbokk yi nga àndal, waa Gandiaye Info. Ñoom sumay nit lañu, sumay lépp lañu. Waaye moom sumay nit lañu, sumay lépp lañu. Vraiment yàgg nañu te gis nañ li ngeen di liggéey Gandiaye, gars yi apprécié nañ ko, mu ngi nice. Seen liggéey daal ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ñu leen dalal jàmm, di leen wax bisimilah. Waaye si ngeen seen kër, fii seen kër la. Si ngeen seen kër, bisimilah.
Macha Allah, alhamdulilah, xel dal na, parce que boo ñëwee buñ la dalalee sa kër moom da ngay kontaan quoi. Waaw, kon donc sans plus tarder, on va entamer l'émission, parce que fi mu nekk nii mu ngi xaw a guddi te gars yi dañoo war a xam kan mooy Ibou. Ah, donc Ibou, kan mooy Ibou ak fan la tàmbalee ñaw quoi?
Waaw, loolu soo ma ko laajee dama siy sawar trop sax. Kan mooy Ibou ak fan la tàmbalee moom dama siy sawar trop. Beneen ndaw laa boo xam ne doomu dëkk bi laa, mais Yàlla def ma teel a génn nag, teel a génn si dëkk bi dem wuti métier. Yàlla def ma nekkoon, maa ngi nekkoon fii sax laa njëkkee, Gandiaye gi laa njëkkee. Am benn atelier bu ma fi yóbbu woon fii ku ñuy wax Pape Sène, na ko Yàlla yërëm. Dafa mujj décédé après suma ginnaaw sax loolu lu xewee. Bi fi nekkee quelque temps, ñu jël ma yóbbu ma, ma dem Dakar. Def Dakar 2 ans, 3 ans. Après ci laa déplacé wu, ñu yóbbu ma Thiès. Carrière bi daanaka Thiès la lépp sottee nag. Waaw, Thiès moom suma kër maam, man di nuyu ñoom tamit, vraiment di la ñaanal jàmm. Foofu la lépp sottee.
Wala lépp
la jàng métier. Xam nga, maa ngi ko débuté depuis 2006.
2006.
2006 laa dugg si tailleur. Def si 2006, 2011 ñu ber ma. Waaw, bi ma beree foofu laa njëkk a ubbi atelier.
Foofu Thiès.
Thiès. Maa ngi nekkoon benn quartier bu mën na faal. Nekkoon ci kaw tali bi, cette pharmacie bi foofu noonu. Ay miinoon nañ ma foofu trop. Yàlla def ma nekk fa plus de 4 ans jàpp 5 ans bi ma beroo. Suma yaay bëgg ma ñibbisi nag. Suma yaay la jógee quoi. Waaw, moom moo bëggoon ma ñëw.
Ok, waaw, kon ñu ngi koy dégg toujours, mu ngi dox ci cadre liggéey ak ndigal way jur quoi, comme niñ ko déggee. Kon donc dégg na ko dégg, mooy ñëwam fii ci yaayam la soxee quoi. Léegi juste Ibou, bi nga ñëwee Gandiaye, waaw, lan nga njëkk a créé quoi? Est-ce que da nga gërgër rek ñëw fii nii, waaw, étalé wu, waaw, di jéem a créé comme ni nga créé nii, macha Allah quoi? Lan nga njëkk a créé quoi ci comme atelier genre affaire yooyu?
Bi may ñëw nag, bi may ñëw, ñëw bi diisoon na trop jamono boobu, parce que dëkk boobu miin dafa plus de 15 ans. Daanaka foofu ngay gën a miin fi nga dëkk. Miinoon naa Thiès trop aussi, amoon fa tur boo xam ne nii gëmoon na dinaa ko amati feneen. Parce que ma mère ne naa ñëw, comme yaay la, mënuma xëccoog moom. Mais tëdd naa guddi, affaire bi def ma problème, ma jaaxle si trop. Mais li naan yaay moom ak baay ñoo yem, seen digal moom boo ko jëfee rek gis ko. Ci laa ñëw. Bi ma ñëwee, maa ngi njëkk a nekkoon fële fu ñuy wax weti Sonadis bi. Foofu lañ njëkkee. Bi ñëwee fooy amoon place, ñu def fa plus de un an jàpp 2 ans, xajatuñ foofu noonu. Bi ñëwee téer rek laa ñëw rek opté, def ma leneen, dama ñëw rek ubbi atelier. Parce que avant maa ñëw fekk naa ñu lijjanti ma place ba mu sotti. Dama ñëw rek ranger le bagage rek, 2 jours 3 jours ma xëy démarrer job bi ànd ak gars yi. Def fa 2 ans wala 3 ans, matu sax 3 ans, xajatuñ fa ba ci la ñu centre de commerce bi.
Bi ñëwee tamit premier atelier ñu am ko fii nii, dem 2 ans xajatuñ foofu, ñu ëpp ko beneen. Noonu la demee, maa ñëw rek dal ci affaire.
Ok, kon alhamdulilah. Mais juste dañu gis ne xam nga du yomb quoi, nga ñëw de nouveau ci dëkk, ñëw rek am benn nu ma ko mën a waxee sax, am benn buzz comme ni ko gars yi waxee quoi. Maanaam ñu gis ne tey da nga ñëw rek clientèle bi daaw ñëw quoi. Dañ la xamoon benn avant wala lan la quoi? Parce que dañuy ñëw rek da ngay gis rek Ibou tey, Ibou ex rek, Ibou am client partout. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, xamuñ woon avant nag, parce que bi ma ñëwee sax jaaxle woon naa. Bi ma ñëwee def naa fi benn 2 mois boo xam ne nii affaire bi defoon na ma problème trop, parce que damaa ñëw def fi benn semaine boo xam ne nii damaa xëy ubbi atelier bi. Bi ma xëyee ubbi, maa ngi àndoon ak sama benn doom, ndax doom laa ko mën a wax ci man, ndax bi may ñëw dañu ma koo mayoon. Maa ko yoroon Thiès, jàngal ko métier ba mu mokkal. Bi may ñëw ma àndaale ko. Bi ma ñëwee ñu fanaan, xëy ubbi atelier bi, toog ba journée bi di jeex, ñuy wàcc, kenn nuyu salaamaaleykum dégguñu ko. Ma jaaxle, ma ne ko: "Mais Pape, affaire bi dina doy waar de." Mun ma: "Noo dañuy soog a ñëw, mais Yàlla baax na." Dama sa talent ak li ne ci yow, non, waxuma la tiit, mais gars yi dinañ daw sax ñëw te kenn du leen woo. Xamuñ ma woon avant, Yàlla xam na ko, xamuñ ma woon. Dama ñëw rek ubbi, xam nga, commencé ñaw ci fekk di teg, gars yi gis, apprécier quoi. Voilà, noonu la demee.
Ah, macha Allah. Kon donc yaakaar naa talent moo wax. Parce que li mu mën la wone, clientèle yi ñëw quoi. Ah, amul dara lu mu wonewul lu nekkul ci moom quoi. Kon macha Allah Ibrahima. Ah, ba léegi ñu dañuy des ci côté boobu quoi. Xam nga souvent gars yi dañuy wax naan xam nga tailleur moom da nga koy jox sa pièce bien avant. Te di wax tey wax bu fort. Di wax di dóor sur la table pour gars yi teel a ñëw jox. Naka ngay joxe comme ça rendez-vous yeeg, xam nga, joxe teel a joxe ñaw yeeg genre affaire yooyu, mbaa bokkoo ci tailleur yooyu nga xam dañuy joxe di la dawloo genre affaire yooyu quoi?
Waaw, ñun nag du tàgg sa bopp, parce que fii ñuy waxee dafa nekk site bu mag, du site bu ndaw. Site la boo xam ne nii yaakaar naa Sénégal ñëpp a koy seetaan. Ñëpp a koy gis. Kon lépp loo fi wax rek dafa war a leer. Parce que ay borom talent ñoo toog. Seet si borom talent tamit, ndaanaan a seet si ndaanaan. Kon lépp lu ñuy wax dafa war a leer. Voilà, du tesoo tagg suñu bopp, mais dama yor équipe boo xam ne nii. Walay agim du ay caaxaan. Soo ma joxoon ñaw moment bi ñu toll nii léegi, da nga ko soxla balaa 22 heures, 21 heures mun naa la ko libéré. Dama yor équipe, groupe laa yor. Bu ñu toogee ñun ñëpp, amul lu ñu mënul journée. Maa ngi fekk ay gars yoo xam ku si mel ne Alaaji mun na seede loolu noonu. Des fois dafa ko def problème, dama encaissé ñaw suba gi, balaa 5 heures, balaa 6 heures ma woo borom ne ko ñaw bi pare na. Man dafa ko def cas. Non, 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 du ma dawloo client. Client ñooy dawloo wala ma topp ci client, mais man du ma dawloo client quoi. Oui.
Kon alhamdulilah, moom du dawloo client quoi. Sax ci coulisses yi da ngay dégg am benn partenaire de travail, da ngay dégg bu naan des fois man kooku lu tax mu neex ma mooy dafa jox ak liggéeyam quoi. Ah, te loolu feeñ na ci sa domaine quoi, macha Allah. Ah, léegi juste aussi tamit naka la par rapport Ibou et son équipe quoi? Parce que gis nañ ne équipe bu restreint nga am, bu dëgër, bu solide. Ban entente nga am yow ak sa équipe quoi? Waaw.
Waaw, man nag du may apprenti, ay rak laa am, ay rak laa am, ay xarit laa am, ay morom laa am, parce que Abdou Fall moom mooy njiitu atelier bi léegi. Des fois damay génn toog ay fan du ma ñëw atelier, mais day gérer lépp mu nice. Day gérer mu rafet. Ñaw yi fi génn jamono bi ñu nekk nii lépp jaaru si suma loxo. Léegi rek libéré nañ benn ñaw ak yii fi taxaw nii, yi ñu wekk nii yëpp loxoom la. Wallaay sim du caaxaan. Gars yi moom dañ ma bëgg, ñoom ñoo ma bëgg, ñoom dañ ma bëgg trop. Su ma feebaree du ma ko bëgg a jàmbat sax. Buy met su ma dalee du ma ko bëgg a jàmbat seen kanam, parce que dañ def problème, dañ ma bëgg. Dama leen jàppul apprenti, ñu jàppul ma patron. Suñu nekk dañ rafet. Ñooy bokk añ, ñooy bokk ataay, ñooy bokk xaal, dañuy kaf, dañuy ree. Des fois nit ku dagg sax benn affaire ñëw këpp ko daw di dàqante fii affaire yi noonu.
Macha Allah.
Looloo tax mu nekk famille daal. Looloo tax mu nekk famille, muy tur bi daal.
Ok, oui, comme son nom l'indique quoi, Ibou Family Couture. Kon donc bu ñu waxee loolu aussi tamit duñu bett quoi. Waaw, di la wax ne macha Allah, parce que liggéey bi rafet na, nice na trop. Waaw, ba ci lii ma sol nii ngeen gis nii tey, Ibou moo fi jaar. Dama ñëw mu ne ma veillu tabaski, je sais, yaakaar naa veille tabaski xaw ma 2 jours moo ci des. Dama egg si, mu ne ma demal nga jënd tissu, lu mu guddi guddi ma ñaw ko. Kon donc xam nga ne loolu noonu tey tailleur bu parewul du ko def, tailleur bu amul dynamique dans son travail du ko def. Macha Allah, lii dama ñëw taf taf la ko créé, dóor ko. Waaw, ne ma demal nga toog, incha Allah na sa xel daal, dinaa ko ñëw. Waaw, ñu koy wax chapeau bas à vous, parce que mën na liggéeyam trop, macha Allah. Waaw, te yaakaar naa tamit li mu mën génnee ko de askan bi, dëkk bi xamul luñ ma yóbbante, nee nañ nga ñëw nga créé, parce que loolu la ñuy xaar ci yow.
Nga créer quelque chose de clair et net, affaire boo xamante ne tey c'est événement, nu ma ko mën a waxee, day dem partout. Loolu lay gars yi xaar. Kon donc message la bu may jotoon, ma ne naa la ko jottali pour nga xool loolu la ci xalaat li la askan bi sas yow loo ci xalaat yow.
Waa, wax nañ liñ war a wax ak fi ñu ko war a waxee, parce que comme li ma wax rek, man aw may apprenti, aw may client. Man client yi ñëw fii yëpp sumay jigéen lañu, samay mag, samay rak, wala sumay yaay, wala sumay jigéenu bopp yoo xam ne bañ jàppee dafa yàgg. Te li ñuy wax dama koy def. Man ñoom ñoom fi tax a toog, ñoom ñoo ma fi tax a toog. Dama koy wax gars yi, dama naan man su ma demee bay xëy di liggéey si client yi ñoo tax, ñoom ñoo ma gën a lu ma mun a am, lépp lu ñu bëgg day am. Te loolu yàggul, incha Allahu rabi. Yaakaar naa ñu ngi si doon waxtaan ci décembre bi ñu nekk nii rek, bientôt, yàggatul dara, dañoo fixé gul dara, mais ci décembre bi dinaa leen defal loo xam ne incha Allah bu ko rogee non guddi googu dootuñ ko fàtte Gandiaye. Waaw, guddi googu dootuñ ko fàtte. Ñu ngi ci liggéey bi bu baax a baax, nga ñu ngi koy bàyyi xel.
Waaw, kon donc ñoo ko déggandoor. Waaw, yéen ñi ko doon laaj, waaw, nee na am na mu ngi leen di préparer lu rëy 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 rëy. Waaw, kon donc Ibou, dañuy laaj tamit, dañuy ñëwaat ci liggéey bi ba léegi. Liggéey bi nan lay demee au sein quoi, nan lay demee? Waaw, da ngay dagg jox booy ñu ñaw, wala booy ñooy ñëw, am na keneen kuy dagg, wala Ibou day toog accueillir clientèle yi, après jox booy ñu dagg ci biir gérer, wala nan lay demee daal, liggéey bi nan lay demee fii ci biir quoi?
Waa, xam nga nag li olof naan jàng jàngaan ku mokkal bel sa daara. Mag ñee ma jàngal, waaye xale yi maa di jàngal. Bi may soog a ñëw damaa nekkoon ci formé. Nekk ci formé bu métti, ndax formé ku ne xam ne lu yombul. Nekk ci formation ak booy yi, des fois ñu jox la ñëw nga jox ko booy yi, bëgg ñu mën ak bëgg a xam seen talent. Des fois moom ay erreur, mais après day ñëwaat ci yow, yaay defar balaa moo génn. Buñ ñëwee da ngay ñëw xool. Léegi dem nañ ba toll si niveau boo xam ne nii ñoom ñoo gérer. Léegi li may dagg bëreetul, li may dagg bëreetul. Lu ci ëpp daal xam naa ne ñoom ñoo koy def, Abdou koy def, Abdou moo gérer léegi lépp. Client yi daal bu ñu ñëwee, bu ñu ma fi fekkee, dinaa jël ñaw yi, waxtaan ak ñoom, teg prix. Buñ ci déggooyee, dama jël tissu bi ñëw jox ko, ne ko modèle bi lii la. Bu fekkee yow client bi amoo modèle, da nga ma bàyyi ak suma modèle bopp, ma ñëw ne ko lan nga xalaat yow? Mu ne ma lii laa xalaat, lii laa xalaat, yow loo xalaat? Ma génn suma xalaat. Ñaar xalaat bu ñu dajee moom, loolu xajul ci ñaw.
Ok.
Léegi defatuma dara, ñoom ñooy gérer lépp.
Ok, macha Allah, muy esprit équipe feeñ na fi, parce que xeebu leen. Mënoon na wax ne man maay patron bi, du xool seen xalaat quand même, mais gis nga du feeñ benn yoon ci ay discours am. À tout moment da leen di boole quoi. Te loolu koo ko def, waaw, tabaarkàlla, mu jox la cër ba mu la war a jox quoi. Kon sans plus tarder dañuy nuyu sunu gan gi moom tamit, bu ko defee mu wax ñu kan mooy patron am quoi, parce que sûrement moom tamit am na lu mu ko dencal, war ko seedeel. Mais que wax ñu tey kan mooy sa patron, ñun xamuñu ko. Waaw, yow yaa ko xam, xam nga yéen ñaar yéen a fi nekk. Wax ñu kan mooy kii quoi.
Yee, dëggantaan grand, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal. Waaw, di la wax ne saawaay mooy loolu quoi, moom borom baax la, borom baax la, comme ni mu la ko waxee. Moom di suñu patron, moom di suñu patron de. Moom ñun ñoo ko jàppee patron, mais moom jàppee wuñu ay cadre de patron, affaire yooyu noonu. Waaw, parce que fii li ñuy nekk su atelier bi fii, soo ko comprendre, soo xamul Ibou, soo ñëwee doo xam ne kii mooy suñu patron, parce que nit day dugg fii sax laajte na ana patron bi. Waaw, fàllu nga koy foog wala keneen. Voilà, très bien, loolu yëpp suufe la quoi. Voilà, ba koy ñaanal Yàlla daal.
Ok, da nga koy ñaanal Yàlla quoi, macha Allah. Mais tey ci côté travail quoi et abnégation, maanaam xam nga nit ki da ngay pare quoi ci côté liggéey, lan nga koy wax quoi, lan nga ñuy wax ci moom quoi ku ci côté liggéey?
Liggéey, ah, comme ni mu leen waxee rek, liggéey bi mi ngi nii, moom yàggulul liggéey. Liggéey bi ci client yi la dépendre, mais moom yàggulul liggéey. Ñun atelier bi fii nii mun nga joxe ñaw léegi léegi mu pare léegi léegi, parce que ñun ñëpp ñaw bi su ñëwee, ñun ñëpp dañuy génnee xalaat. Xalaat, waaw, Modou day génnee xalaatam, Ahmed génnee xalaatam, moom mu ñëw yokku ci affaire bi gaaw. Yaa ngi dégg? Kon noonu lay demee quoi.
Kon macha Allah, macha Allah. Kon donc tey ban message ngay lancer sa patron ak askan wi? Parce que tey mun naa ne bu Ibou dee patron, tey yow yaay patron yeneen boy yi quoi. Lan ngay wax sa boy yi ak ñeneen gars yi quoi, léegi vite fait, cak cak?
Waaw, Ibou li ma koy yokk mooy na gën a góorgóorlu, xam ne gars yi, waaw, suñu la sasee moom, suñu la sasee da ngaa war a góorgóorlu. Waaw, fas jom, xam ne yaa fi nekk jamono ji, waxuma la caaxaan de, ñun ñoo fi nekk de.
Ah, yéen yéen a fi ne.
Gandiaye.
Ah.
Billaahi, ñun ñoo fi nekk.
Yéen yéen a fi ne.
Leer laa la wax.
Macha Allah, kon yaakaar naa témoignage bi rafet na. Nee na Gandiaye ñoo fi ne. Ah, man sama yeneen tailleur yi laay wax nag, Yéen tailleur yi xur dab yi, xoolaat leen seen liggéey, ngeen yokk góorgóorlu. Saa yi day dem ba leen fi de, te mu ngi ci yoon bi nag. Waaw, kon donc maam, waaw, léegi rek sans plus tarder ñu dugg ci jeexantal gi. Waaw, ñu wax ñu Ibou lan la ñuy waajal, ci lan la jëm et comme événement. Yaakaar naa ñëwoon nga ci léegi, mais bii na gën a vaste rek pour ñu xam. Waaw, ak lan ak lan moo fi nekkagum pour l'instant, ak lan mooy projet yi quoi, maanaam d'une façon simple quoi, lan mooy projet Ibou fi mu nekk nii envers Gandiaye?
Waaw, fi mu toll nii moom yaakaar naa ne daanaka liñ doon xaar di ko xaar di ko xaar di ko xaar di ko waaj yegsi nañ ci. Mooy décembre bi lañ doon xaar. Ci corona bi moo ñu tënkoon ci lu bëri. Parce que jamono bi ñu génn, ku nekk xam nga ni dëkk bi demee woon, dara doxuloon, lépp taxawoon, programme yi ñu jàppoon yëpp dañ ko puusoon. Après Yàlla def nag suñu borom mu ngi koy jeexal ndànk-ndànk, jeexagul, mais ñu ngi ñaan mu gën a jeex ba ñëpp delluwaat seen activités yi. Décembre bi dañu am programme bu mag buñ fi buñ bu ñu taxawal, la nuit de Ibou Family Couture lay doon.
Ok, incha Allah.
Guddi goo xam ne ni guddi sañse lay doon. Guddi défilé, góor ak jigéen nag ñëpp la ñuy solal su korogee. Ñu bugg ko def mu nekk programme boo xam ne ni moo nekk suñu première édition. Ndax li tax maanaam suñu première édition, njëkk nañ fi def sax, mais boobu dañu ci boole woon. Boobu du woon loo xam ne ñoo ko defaroon suñu bopp ñun. Équipe bi ñoo ko defoon. Benn femme moo ko doon def, mu ñëw seet si ñu, ñu intéressé ko, mu waxtaan ak ñun, boole ñu si programme boobu noonu.
Macha Allah.
Bi ñu demee ci programme bi, téere fa nekkoon bëri woon nañu trop. Waxuma ci ko ngir tuutal benn téer, mais ay ndaanaan ñoo fa nekkoon. Ay ndaanaan ñoo fa nekkoon. Mais bi ñu ñëwee ci programme boobu noonu, bi ñu yegsee si jour bi, gars yi dañu ñëw xamal ñu ne dañu woo si suuf, ñu ñëw, ñu ne ñu li tax sax ñu am fiti pour dem defi loolu noonu. Dañu ñëw xamal ñu ne ñi fi toog ñëpp yéen leen fi tax a toog. Guddi gi li muy rëy rëy rëy, ñi fi toog ñëpp yéen la ñuy xaar.
Ndeysaan, macha Allah.
Kon dañuy ñaan Yàlla ngeen may ñu ngeen nekk dernier élément bi yéeg pour toog seen.
Ndeysaan.
Parce que dama amoon ay nit yu jógoon Tiwaawoon, Foundiougne, Dakar ba Thiès.
Ndeysaan.
Ñëwoon ci programme, dañ ma see booloon kese.
Macha Allah.
Mel na lu du ma arrangé parce que ñenn ñi dañuy ñibba ci dafa set. Mais man ma njëkk a défilé wala ma nekk deuxième. Ñu ne ma soo défilé boo wàccee ñëpp dañuy ñibbi. Ñu boole ma def ma nekk dernière mujjee défilé. Dama défilé rek, programme bi wàcc jeex. Ba nag équipe bi ne ma nag pourquoi ñun après ñun ñu def ñun. Dañuy ñëw won leen ko, xamal leen ne pas ñu boole ñu, mais ñun ñu boole. Yàggatul si décembre bi daal. Incha Allah lay doon.
Macha Allah, kon ñoo ko dégg ndoor, mu nekk événement bu muy waajal. Waaw, alhamdulilah. Mais nag du ma dem te génne waxuma ci exposition bi quoi, parce que vraiment lii rafet na quoi. Waaw, gis nga ko, te gis nga bi ma ko waxee émission bi, dane ma loolu dañ koy waajal. Waaw, macha Allah, muy wone bëgg gi mu bëgg liggéeyam. Waaw, te jox ko gëdd quoi. Gis ngeen lii. Waaw, Ibou, buñ ko mënee commenter benn par benn peut-être. Waaw, benn ñu commencé par robe bee lu mu doon?
Waaw, bële tissu la. Tissu la bu xam ne ni moom tissu bi fu ne la mën a dem. Tissu la bu naqaree ñaw. Boo ko ñaw dafa laaj temps. Ñu ngi ko ñaw benn taille maam lañ ko ñaw.
Taille maam.
Taille maam lañ ko ñaw. Moom mun na dem ci ngénte comme gàmmo, comme programme yu bëri. Parce que ibaadu mun na ko sol, ku nekkul ibaadu mun na ko sol quoi. Moo nekk tissu bi nga jàkkaar.
Moom mii nii.
Waaw, moo nekk ne la nga jàkkaar.
Ah, ok.
Rouge li quoi.
Waaw.
Ñu ñëwee ci bii taille basse.
Taille basse bi way.
Taille basse benn loxo la quoi. Benn loxo la, taille basse lañ def ko trois volants. Moom tamit volant yi boo ko seetloo tolloowul. Te ni mu tolloowulee noonu la wuutee ci dagg bi ak ci ñaw bi. Mu nekk loo xam tamit da cee jël temps, dafa cee créé aussi yàggul, ndax bi ngeen ñu wooyee rek.
Waaw.
War taxawal affaire bi maa la koy wax.
Waay.
Ci la ma ne bàyyi ma song affaire yi, bu waaju bi bu benn rek ñoo fi nekkoon. Ci la ma wax ne ma ne bàyyi ñu songu, xam nga am nuñ def, ci la génne affaire yi rek ñu songu affaire yi quoi.
Waaw, bii nag xaw ma rose xaw ma rouge bii.
Waaw, bii rouge bordeaux la.
Rouge bordeaux.
Waaw, bii rouge bordeaux la, rose fuchsia sax lay gën a joxe quoi.
Oui.
Rose fuchsia quoi, bii robe la.
Robe la.
Gazon la tudd quoi.
Gazon.
Waaw, dafa naqaree ñaw.
Oui.
Dafa naqaree ñaw trop. Boo koy ñaw foo nga nekk ndaanaan jël temps.
Macha Allah.
Moo tax su paree nga mun koo xam nga won mu gis ko quoi. Mu def ci robe bu rafet. Waaw, créé ci robe boo xam ne moom tarkal la.
Bii nag.
Waaw, lii moom dama siy sawar a wax. Kii tey baas la, kii damay bëgg sax boo dem xam naa dañ koy ajji yónnee yóbbante la ko.
Madame. Bii de moom, bii moom bu ko solee moom.
Kii moom damay bëgg madame.
Tarkala.
Def si benn tàkkusaanu àjjuma rek. Toog xaar nga kër.
Waaw, bii moom.
Tey baas la. Parce que vax boo xoolee ñun vax la ñu moom ñun africain.
Waaw góor.
Boo demoon si zone bii nga xam moo ñu gën a ginnaawee Mali bi jàpp Nigéria bi, ñun vax lañ gën a fartaal.
Oui.
Vax la ñu moom. Ñu jël vax bi travaillé ko. Parce que ñaw léegi garniture bi dafa dem ba mënatoo xam ki mën ñaw ak ki mënul ñaw.
Waaw, loolu am na.
Parce que dafa nekk loo xam ne da ngay gis ku jël ñaw ñaw ko ñawin boo xam ne kenn du xam lu muy nuróol.
Mais bu si monté garniture bu solee rek ñu ne rafet na. Mais foofu duñ fa génne ndaanaan.
Oui.
Te boo demee si yenn compétition yi mag yi, dañ lay jox tissu boo xam du am dara. Ne la ñaw ko noonu kese, ci la ñuy xam ndaanaan yi. Kii wax kese la, li ngay gis lépp wax la.
Macha Allah.
Lim ci créé lépp wax la.
Macha Allah.
Lépp wax la.
Macha Allah. Léegi bii xanaa tenue soirée la bon wala?
Tamit mbasin la, ñu boole ko tissu boo xam ne nii tissu bi tissu soirée la. Tissu bi tissu soirée la. Mais comme femme bi du dem soirée, te am na ñaar tissu yi bëgg cee gis boppam, ñu jël ko mélangé ko, génne ci poitrine ci kaw ak manche yi, génne ko ci valance ci suuf, jël taille bi def ko mu nekk mbasin quoi.
Macha Allah.
Waaw, moom tamit tissu la boo xam ne nii bu yiw la te dafa rafet.
Macha Allah.
Waaw, dafa rafet quoi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, wala les tissus la.
Tissu la.
Du tissu la quoi.
Tissu la aussi tamit. Ma lay xamal ne la dañuy yor ay tissus yoo xam ne des fois dañ koy garder pour bu client ñëw ñu présenté leen ko ñoom.
Ah, ok. Ñun
mënuñoo am temps dem Kaolack wala ñu am temps demal seen bopp, ñun dañ leen koy daal di
présenté. Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Jàkkaarloo ñu tout près quoi.
Macha Allah, macha Allah. Yaakaar naa dégg ngeen tey, bu nekkoon tey rappeur la, dinañ ne dégg nañ technicité ak ay punchline du dal. Macha Allah. Waaye tey ñaw lañ nekk, mais gis nañ technicité ak créativité bu leer nañ, parce que li mu fi wax amul dara lu ci nekk ay tentation, lépp xam-xam la. Waaw, macha Allah. Sama préféré nag mu ngi nii. Waaw, bii, waaw, góor mooy sama préféré. Kon donc sans plus tarder, Ibou, looy nuyoo ak lan ngay wax kii tëjee émission bi quoi?
Waaw, di nuyu suma mbokk tailleur yëpp nekk Gandiaye. Di nuyu suma kilifa yi nga xam ñoo ma dalal ci métier mi. Bi ma ñëwee tamit vraiment ñu yaatal ma trop, parce que xataluñ ma. Su la neexoon ñu ñëw ñu ne gan la si dëkk bi, donc si dëkk bi laa dëkk, mais booy soo ko ñëw si dëkk boo xam ne nii moom, xam nga gan nga fay doon. Boo ñëwee dalal nañ ma, yaatal nañ ma vraiment aussi. Xam nga ñu seq jàmm ñu ñëpp nag, tailleur Gandiaye yëpp jàmm laa seq ak ñoom. Waaw, di nuyu tamit ñi ma nekkal, ñi ma bokkal liggéey bi, parce que ñooy suma famille. Dama koy fa wax chaque jour, ñoom ñooy suma famille, parce que lépp si suma journée ñoom laa koy partagel. Su ma xëyee 9 heures laay génne suma kër, su ma fay dugaat timis lay doon wala gée. Tey kenn ñaanu ko Yàlla, lépp lu fi xewoon balaa say mbokk di ñëw, ñoom ngay njëkk a gis. Comme ñoom ñoo say mbokk, ñoom ñooy famille bi, moo tax ñu def ko, tudde ko Ibou Family Couture. Famille la, ñu fi nekk ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Di leen ñaanal lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko ci métier bi, ñu am ci lu kowe seen njort. Fépp lu fu ma si toll rek, ñoom maa ngi leen di ñaanal ñu sut ma ci loolu noonu. Waaw, di ñaanal suñu benn apprenti bu décédé boo xam ne nii bu yàggul dara, suñu borom da koo jël. Di ko ñaanal Yàlla oyofal suuf si kawam, taxawal ko àjjana.
Ok, macha Allah. Mbokk yi, tey Gandiaye Info lii la leen indiloon ci seen émission sama job sama passion. Waaw, mu nekk seen deuxième édition avec Ibou. Waaw, kon donc yaakaar naa xol sedd na, parce que tey ku seetaan émission bi rek di nga xam ne lii nii liñ fi wane yëpp, waaw, amul dara loo xamante ne tey dañ ko def mu yomb quoi. Waaw, ba ci présentation lieu de travail, macha Allah. Ñëwoon nañ fi ay yeneen yooni yooni yoon, woon leen ni nga xamante ne moom lay doxalee ay yëfam ci ay côté carte de visite, côté sachet yi muy utiliser avec hôtesse yi muy def ak ses apprentis genre. Kon donc mu nekk ku jox cër liggéeyam, macha Allah. Kon donc sans plus tarder, kon mbokku internautes yi, li ñu leen di wax leneen mooy ngeen dem ngeen abonné suñu page YouTube Gandiaye Info pour ñu mën di leen indil ay yeneen i yeneen ak di leen wax xibaar yi nga xamante ne moom moo nekk ci dëkk bi. Merci, restez scotchés et connectés. Ciao.